Tey nag jëye am fii ci Touba Dianatoul Mahwaa ci wetu police bi. Fii mooy pencu Serigne Béthio. Police baa ngi ne ngeen di jàkkaar lool ci buntu kër Sëñ Béthio gi, bassin bi nga xam ni Sëñ Béthio moo ko fi defoon ngir jàppale population bi ci wàllum ndox, ndax ku ne xam na ni Jannatu lu ëpp ay at a ngi nii mënuñoo am ndox. Mu defaloon leen bassin bi ngir ñu ñëw di fi rootee. Mën nañu wax ni alentour bi yëpp fi lañ daan rootee. Tey daal dañoo xëy rek gis fi présence su sapeur pompier, ñu nekk dafa am benn nit ku faatu ci biir. Moom lañ nekk di xool nii, nit kooku faatu ci biir. Gis nañ fi nag la présence des sapeurs pompiers, ñoom ñi ngi nii depuis boobu ñi ngi fi, mais dafa mel ni amaguñu pexe ngir mën a kii, ndax dañ ni kubéer gi nga xam ni moom moo upp bassin bi 60 centimètres la. Moom ngeen di gis noonu, moom la ñuy xool nii naka la ñuy fexee ba daal di xool nit kooku nga xam ne ñi ngi wax ni gaañu na ci biir. Xamaguñ nag lan moo tax nit kooku des ci biir ba tey, waaye daal li wóor te wóor, li wér te wóor mooy am na nit koo xamante ni mi ngi nekk ci biir. Kon da ngeen ñuy topp rek, ñu daal di ànd ak yéen, daal di leen xoolal lan moo fi xew exactement ak nit ki nga xamante ni moom lañ wax ni moom moo fi des.